ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen wéyal ci jàngat jaar jaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tolloon ci gàddaay gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jógee Makkatal Mukarrama ànd ak Seydina Abu Bakar ngir ñëw fi ñuy wax Yasrib, tam tudd léegi almadinatu munawwara, ci ndigalul sunu borom tabaraka wa taala. Gàddaay gi nag li ko sababoon mooy bokk na ci loraange yoo xam ne nii yéefaru Makka yi ñu ngi ko doon yëkkati di ko jëme ci sang bu tedd bi ak ñi ko gëm. Loraange yooyu ëppoon lool, metti lool. Te it Madinatu Munawwara googu it li tax ñu jëm fa mooy bari na ay jullit yoo xam ne ña nga fa woon, ndax bi yonente bi nekkee Makka am na ñu fa doon jóge ñëw di ko fekk Makka di jaayante ak moom. Kon ay jullit a nga fa woon. Moo tax Yàlla digal ko mu gàddaay ànd ak jullit ñi ngir dem Madinatu Munawwara googu ngir mën faa taxawal lislaam mu mën a tasaaroo ci àdduna bi yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, wax nañ fi mu dal mooy bi mu ñëwee giléem gi mu waroon ku ci nekk da ko doon bëgg mu wàcc sa kër, waaye mu ne leen bàyyi leen ko, Yàlla digal na ko fi mu war a wàcc. Bi mu yësee nag barab bi mu yës foofe la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fii mooy barab bi. Bi mu ñëwee Madina lim njëkk a def mooy taxawal li ñuy wax état islamique boo xam ne nii mi ngi ko taxawal ci ñetti keno. Bi ci njëkk mooy lam njëkk a def ca Madina mooy fondement jàkka te xeeru jàkka. Ndax bi mu agsee ci barab bi nga xam ne fi la giléem gi mu waroon yës, barab boobu dafa am ñaari gone yu ko moomoon yoo xam ne seen baay dafa génn àdduna bàyyi leen ko fi. Yonente bi laaj place bii nga xam ne fi la giléem gi wàcc ñan ñoo ko moom, ñu wax ko ñaari xale yi, mu woo leen ñu waxtaan bañ nangu ko ko jaay, mu jënd ko ci ñoom. Ci barab boobee ci la digal ne nañ fi def jàkka. Foofu lañ tabax masjidu rasul, mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fee mooy ca Madinatu Munawwara. Ñaareel bi mu def bi mu gàddaayee mooy boole, mooy mbokkale diggante muhajirune ak ansaar yi. Muhajirune yi mooy jullit ñi nga xam ne dëkkuñu woon Madina, bàyyi seeni alal ginnaaw, seeni njaboot, seeni kër, gàddaay ngir ñëw Madina ngir taxawal lislaam. Ansaar yi nag mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñoo dëkk Madinatu Munawwara te gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag xam ne kon miinante dana des ci diggante ñiy door a ñëw di ay gan, ñu leen tudde al muhajirun, ak ñi fi dëkk di ay jullitit, ñooy ñu tudde al ansaar. Mu ne nag boole leen ne leen ku ci nekk na xool mbokkum jullitam mu dëkkul ci dëkk bi nekk muhajir, mu bokk ak moom alalam, jàppale ko ba aw nekkinam mën a gën a mën a jag, ba mu fàtte mettit yi mu bàyyi ginnaawam. Loolu nag li tax mu def ko mooy ngir bëgg a nos seen nekkin ak bëgg a dëggal seenu bennoo. Moo tax mu boole leen ci mbokk googu nga xam ne misaal mu rëy la ci ne jullit ak moroom niñ war a dunde. Ci mbokkale googu nga xam ne dafay tax jullit bu nekk la nga bàyyi woon sa ginnaaw nga fàtte ko, nga xam ne moo gën a dëgër sax mbokku askan, mooy mbokku pas-pas ak bokku gëm ak bokku jubluwaay. Loolu mooy ñaareelu mbir bi yonent bi taxawee, mooy mbokkale boole diggante ansaar yi ak muhaajiroon yi, ku ci nekk jël kenn bokk ak moom sa kër, bokk ak moom say tool, Séddoog moom sa alal. Am na ci ñoo xam ne sax ña yoroon ñaari soxna dañuy jël benn soxna bi man ko yeewi ngir keneen ki man koo jël. Loolu lépp nag ngir fàtte loo leen rek coono yi nga xam ne moom lañ jànkoonteel ngir gàddaay gi. Ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def bi mu gàddaayee mooy bi mu ñëwee Madina fekkoon na fa ay yahud, ay siif ñoo xam ne nii bokkuñu woon diine, waaye ca dëkk ba lañ cosaanoo, fa lañ dëkk. Mu ne nag ñii nañ waxtaan ak ñoom ngir mën a dëkk dëkkiin wu rafet. Fekkoon na fa ñetti famille yoo xam ne, ñetti giir yoo xam ne bokkuñu, waaye bokkuñu ci mbollu mbokk, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas, mooy ay siif lañ. Fekkoon na fa ñu ñuy wax Bani Qaynuqaain, fekk fa famille bu ñuy wax Banu Nadir, fekk fa famille bu ñuy wax Banu Xuraysata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci politique am, ci doxalinam ak ni muy rafetale mbir, mu woo yahud yooyu yëpp, siif yooyu, wax leen ne leen dama bëgg ñu jàppalante, dimbalante. Niñ koy defee nag mooy dañuy signé ay accord suñu diggante. Ginnaaw ñun ñëw nañ nekk ay jullit, yéen ngeen nekk ay siif, war nañoo mën a dëkk dëkkin wu rafet ba kenn du xatal moroomam. Mooy ku ci nekk lay àqam nañ ko ko jox, lay warteefam na ko def ci jullit ñi. Yéen yahud yi ku ci nekk lay àqam na ko jël, lay warteefam na ko def. Bu ko defee ñu mën a dund ci jàmm. Ku nar a dal ci dëkk bi it, ñun ñëpp ñu àndandoo taxaw jàmmaarloo ak moom ngir ak déggoo mën a am sunu diggante. Loolu la bind siif yi, woo leen ñu ñëw, mu jàngal leen ko, ñu dégg ko, ñoom it ne d'accord nañ ci lii, ñun daal bëgg nañoo dund ak yéen ci jàmm, ginnaaw ñëw ngeen fi, duñu leen songu, yéen it du ngeen ñu songu, te ku ñu nar a songu ngeen taxaw jàppale ñu, yéen it ku leen nar a songu ñu jàppale leen. Bu ko defee lépp lu nit war a warloo ak dëkkandoom ñu man koo def suñu diggante. Ci loolu la waxataan ak siif yi nga xam ne ñoom la fekk ca dëkk ba mooy at Madinatul Munawwara. Kon gannaaw bi yonent bi ñëwee Madina, lim njëkk def mooy ñett yooyu. Yooyu nag liñ ciy jàngate mooy kon xam nañ importance jàkka, solo tabax jàkka ci lislaam. Ndax bi mu ñëwee lam njëkk a def mooy teg xeeru jàkka, fondement jàkka. Kon loolu li koy war a nekk mooy jàkka solo sum am ci lislaam. Bokk na ci liñ ci mën a jariñoo, leçon yiñ ci mën a tirer booy bokk na ci lii tax lislaam mën a dëgër, mën a taxaw, mooy jullit ñi nekk ak ay mbokk, ku ci nekk jàppe sa mbokk, sa bopp, sa bopp, ak miinante ak jàppalante mën a am, mooy tax lii taxaw lislaam gën a mën a dëgër. Bokk na liñ ciy jàppee mooy dagan na ñu mën a pas ay kóllëre suñu diggante ak ñi ñu bokkalul diine. Ki nga bokkalul diine te dëkk ak moom, war ngaa mën a am kóllëre sa diggante ak moom, sàmm ak dëkkandoo. Yéen ñaar ku ci nekk gëm la nga gëm, waaye du tee ngeen dund ci jàmm, dund ci lépp loo xam ne day tax seenu dëkkuwaay gën a mën a rafet, gën a mën a jëm kanam, comme ni ko yonent bi def woon ci digganteem ak siif yi nga xam ne ñoom la fekkoon al Madinatul Munawwara.